Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen bëggee bu baax a baax. Voilà, ñu ngi nii ci yoon bi nii di dem di dóori ji waar quoi, comme on a l'habitude de le faire. Ñun moom sant Yàlla rek, alhamdulilah. Waaw, toog muy dox bi moom nekkuñ ci quoi. Am na nag ñoo xamante ni moom loolu lañ préféré, moo tax sooy nekk di wax ci réew mi seen xol yi dafay tàng. Kon ñu ngi jaajëfal suñu waa ji bu baax a baax, Mollah Morgun, notre ami et frère de longue date. Mu nekk koo xamante ni bi ñu ko xamee yàgg na, depuis Kaolack, temps yi groupe kër gi ba ni ñuy ñëwee Dakar, ñu doon dajee kër ñoom Pakal la lew na di naan attaaye foofu noonu, ba ma fekk ko Paris, xam nga. Voilà, donc mu nekk ni koo xam ne il est disponible, nekk ni koo xam ne bëggul injustice. Nit ku baax la nag, xol bu rafet la yore te bëggul àdduna tamit. Nit la koo xam ne il est véridique, nitu dëgg la, dëgg moo ko gënal fuuf ay milliards. Te nag malheureusement dëkk ba léegi gars yi xaalis moo leen gënal luñ mënti am, ñu ci ëpp quoi. Ñi gore bëreetul léegi, mais nag attention, ñi doon gore ba léegi ñu ngi gore de. Am na ñoo xamante ni 10 000 milliards boo leen ko joxoon du tax ñu fen, du tax ñu yàq deru kenn. Te Ousmane Sonko tey campagne de diabolisation yam bi yëpp, ñi ko song yëpp di ko attaqué, ñu ci ëpp seen intérêt rek a tax. Waaw, ñu ci ëpp rek dañoo am intérêt, am ñoo xam ne dañ leen di utiliser, di leen fay ne leen yàq leen deru Ousmane Sonko. Te ñooñu moom bu ñuy lim gor yi duñ leen ci sax boole, parce que gorewuñ. Doomi gor dëgg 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 dafa am yu muy jomb. Da ngay mel ni Ndeye Khady Ndiaye, da ngay mel ni capitaine Touré, da ngay mel ni Alfousseynou Guèye nga xam ne moom mooy gynécologue bi nga xam ne moom moo defaroon Adji Sarr consultation bi ba génnee ay résultats yam. Da ngay mel ni Mollah Morgun, sama waajooju nga xamante ni moom laay rendre hommage nii quoi. Ku gore la, nitu dëgg la. Donc yi am nii yëpp tey ba Mollah def reconstitution des faits bi, ñu teg ko ci ay fen, ay tappale, un état voyou, un gouvernement voyou boo xam ne Macky Sall moo ko jiite. Ku yëngatu ñu ne dinañ la éliminer, dinañ yàq sa àdduna. Te Sénégal noonu la mas di demee nag depuis 1960 ci ñoom Mamadou Dia, ñoom Omar Blondin Diop, ñoom Cheikh Anta Diop, ñooñu ñëpp ay nit ñu baax la ñu woon, mais dañ leen ne éliminer, yàq seen àdduna. Pour lan? Pour continuer système bi, parce que ñooñu ay nitu dëgg lañ, parce que ñooñu ñu ngi yee Sénégalais yi di leen wan ne carrément ñii ay sàcc lañ, ñii ay fenkat lañ, ñii dañuy yéeg ci kaw nguur gi di séddoo xaalisu réew mi, ñoom ak seen ay xarit. Ne leen Sénégal war na mën a avancer ba kenn ku nekk di ci gis boppam. Bu ñu éliminer ñooñu ñëpp nag, amaatuñ ko, amaatuñ ko ba ci Ousmane Sonko ñu amaat ko. Ñu ne tey nag Ousmane Sonko tey mu dee. Macky Sall ànd ak ay lobbeem, ñu ne dinañ éliminer Ousmane Sonko par force. Peuple bi na non, loolu du ci am. Loolu moo tax nag tey genre Mollah Morgun gii nii baax ci ñoom, ndax dañuy dem gëstu ji, am ay information yu leer yoo xamante ni ñu nekk seen biir ñoo leen di informer, parce que ñooñu ñu ngi ci seen biir mais ànduñ ci lu ñuy def. Parce que xam nga buñ wanee ne ànduñ ci lu ñuy def rek ñu faagaagal leen. Moo tax dañuy naxante rek di masla, parce que tey am na ñoo xamante ni tey bu ñu wanee ne ànduñ ci lu ñuy def ba ñu acharné wu ci seen kaw, mën nañ yàq seen àdduna tamit. Moo tax dañuy nekk di naxante rek, di naxante, di joxe ay information ñi ko mën a jàllale jàllale ko pour Sénégalais yi yeewu ba ñuy jubloo ci jàmmaarloo ak ñoom pour jëlee leen ci bopp nguur gi, parce que yàq nañ Sénégal te bëgguñ ku baax. Képp koo xamante ni ku baax nga, boo ñëwee ñu ne la doo fi baaxee. Mënoon nañoo bañ a agsi nag ci stade bi ni ñu egsi nii, mooy ay sulliwante mboot, ay waxante lu ñaaw, ay saagante, ay xasante. Waaye soo gisee mu am rek, Macky Sall moo ko fi indi, parce que moom dafa ñëw ñu fal ko ci jàmm, fal ko ci démocratiquement, mu ñëw déclencher xeex. Je vais réduire l'opposition à sa plus simple expression, di bàkku ay fa fañing fañing fañ fañ fa wàccaca, xam nga, di def répression ci kaw nit ñi, di dóore, yore police voyou, xam nga, Ñuy dóor nit ñi, di leen torturer, jàpp ne moom daal dafa war a indi dictature au Sénégal pour ñëpp ragal ko. Xam nga, kon kooku moom moo fa déclenché lii. Léegi nag am ay Sénégalais yoo xamante ni nag ñoom, ils vont pas se laisser faire, comme genre Ousmane Sonko yi. Ousmane Sonko nitu jàmm la, nit la koo xam ne ku bëgg jàmm la, ku bëri jàmm la. Foo ko fekk dafay reeyan di kaf. Xam nga, Ousmane Sonko fu mu toog day reeloo nit ñi. Même bu conférence de presse amee sax, da ngay gis day wax des fois di tooñaale gars yi di ree. Mais nit da ngay am fulla ak fayda. Loo baax baax baax, loo bëri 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 jàmm, su fekkee nit ki dafa ñëw nekk président de la République, ñu jël doole jox ko, mu jël doole joj ñëw daf la koy xeexee te defoo ko dara. Parce que lan la? Da nga am ay ambition présidentielle pour nekk président de la République, di xool chaise bi mu toog te am ci droit, am sa programme, ñëw proposer ko Sénégalais yi. Sénégalais yi ne ñoom bëgg nañ, xale yëpp bëgg la. Waa ji ne loolu du fi amee. Ban droit la ci am na dina la faagaagal? Léegi yow da ngay toog di ko seetaan, doo riposter, doo fayu, doo jàmmaarloo ak moom ci ay moyens yi nga am, donte moom moyens yu mu am, bu doon moom kenn rek mënu kaa am. Ay moyens état la yore di ci xeex, ah, moyens yoo xam ne Sénégalais yi ñoo ko yëkkati jox ko, mu jël ko dina da ciy xeex ak ay nit. Kon xam nga ne kooku tapet la. Ku am fit dëgg mooy Ousmane Sonko, mooy mi nga xamante ni moom mooy ki nga xamante ni yorul armée, yorul police, yorul gendarmerie, yorul renseignements généraux, yorul caisse noire, amul benn doole, mënul nommer kenn, di jàmmaarloo ak ki nga xamante ni dañoo yëkkati suñ doole jox ko ko. Parce que genre Macky Sall yi, comme ñoom ay seytaane lañ, ay nitu iblis lañ, da nga leen di indil seytaane. Loo ci góobee nga gar ko, boo ci deeyee sax baax na. Loolu nag tey moo waral ñëpp tey bokk ci xeex bi. Ay Mollah Morgun nga xamante ni tey mën nañ ko nommer sax général. Voilà, Mollah Morgun ci combattant yu mag yi la bokk. Man def naa ko général tey, suñu général. Voilà, parce que lii yëpp mënoon na bañ a am tey. Macky Sall bu ñëwoon may ñëpp jàmm, bàyyi nit ñi ñuy opposé wu, bañ fay nekk naan da ngay toroxal, day toroxal kenn, may nit ñi jàmm quoi, démocratie bi nekk dëgg, mu consolider ko, état de droit, respecter nit ñi, bàyyi doomi aadama yi ñu am jàmm, mu gérer réew mi. Bu mandaayam jeexee mu dem yoonam, bu organiser élection jotee mu organiser ko à temps, des élections libres et transparentes, bañ fee indi ay njuuj njaaj ak yooyu, bañ a utiliser ay nit ñu nekk ci télé yeeg rajo yi di saaga nit ñi ak di dal ci kaw nit ñi. Mais fii nii kenn mooy toog ñuy dal sa kaw nga toog di seetaan. Ñaata nit la ñuy yebal tey ci presse en ligne bi, en collaboration avec la presse en ligne wala ñenn ci presse en ligne bi? Mais dañuy dem di jox ay temps d'antenne ay nit yoo xamante nii, mais ñooñu ban xam-xam la ñuy wax Sénégalais yi ak ban njëriñ lañ mën a wax Sénégalais yi, lu jëriñ Sénégalais yi? Mais dañuy ñëw rek toog, mot d'ordre bi lan la? Il faut insulter Ousmane Sonko, il faut insulter Ousmane Sonko, il faut calomnier Ousmane Sonko. Noonu lañ ko jàppee. Nga foog ne tey président boobu noonu kooku responsable la tey? Président bu jiite ay nit, réew ma ñu war di waxtaan ci économie, di war a waxtaan ci développement, agriculture, éducation, nan la ñuy def ba am ay hôpitaux yu baax digne de ce nom, nan la ñuy def ba Sénégal am ndox mu doyo doyo doy, am autosuffisance alimentaire. Loolu moo waroon nekk débat yi. Xam nga, ak nouvelle technologie bi, nan la ñuy def ba avancer si créer ay école de métier, former suñu xale yi, am ay université yu baax, xam nga. Mais débat bi tey, ki jiite réew mi tey moo wàccee niveau bi, moog ñi mu àndal. Niveau bi mooy débat bi mooy saagal, saagal, saagante, saaga Ousmane Sonko. Mais Ousmane Sonko ay xale la yore. Ousmane Sonko xale la, du mag, bañkat la. Tey jii ci lu ngeen ñu oo, dañ leen ci uyu, parce que duñ fi toog di ñàkk fayda, di croiser les bras, di oote jàmm, ngeen ñuy rey. Xam nga, guerre médiatique bii nii tey am nii ba Mollah Morgun di def ay révélation nii tey, ah, lii yëpp mënoon na ñàkk tey. Mais yéen, yéen a ko commencé, yéen a déclenché guerre bi. Te yéen loolu du seen devoir. Seen devoir du lii. Seen devoir mooy li ma wax sànq, mooy réew mi dañ leen a fal, am ay priorité. Réew mi dafa am lu mu soxla, da ngeen cee waroon a nekk, ci loolu ngeen waroon a nekk. Mais nag li am tey, débat bi fu mu toll nii yëpp, le responsable mooy le président de la République, parce que lii moo ko neex, nii la mel. Donc Ousmane Sonko nag, Sénégalais yi ñi ci bëri ay xale lañ, te xale yëpp ñu ëpp moom lañ àndal. La jeunesse consciente laa wax, ñu bëgg lu baax.
Ñu bëgg avenir u Sénégal, ñu bëgg dëgg, ñëpp Ousmane Sonko lañu àndal. Parce que man dama mënta concevoir man ma fal nit, nga dem indi sa ay xarit, sa ay goroog, say jabar, di sàcc suñu xaalis, di lekk, di séddoo, ba pare di ñu noot. Bu ñu bëggee marché, nga ne ñu du ngeen fi marché. Bu ñu bëggee wax, ngeen ne du ngeen fi waxee. Sa ay nit yi nga àndal di sàcc xaalis, nga leen di protéger, ay corps de contrôle di leen épingler, ba pare ngay dal suñ kaw, ba pare man ma lay bëgg. Du ma la bëgg, dama lay xeex nga jógee fa. Moyens yu ma am yëpp dinaa ko ci def, même bu ma ci waree dee, ñàkk ci sama bakkan, ma xam ne man après martyr la. Xam nga loolu moo dal xale yi dee, mooy 14 personnes yi ci événement mars yi amoon. Ba naa fekk bu mag boobu noonu di Moustapha Diakhaté, nga xam ne mu zabze bin la, nee na xale yooyu noonu duñu ay martyr parce que ci ay caaxaan lañ doon xeex. Parce que moom bëgg na toujours gis Ousmane Sonko daanu, bëgg na Ousmane Sonko dem kaso, àdduna Ousmane Sonko yàqu. Parce que ni mu bëggoon a mel, melu ko ci politique. Avant Ousmane Sonko di juddu ba léegi mu ngi politique te tekkiwul dara ci politique, amul base, masul nekk dara lu dul député, te ci liste nationale la ko nekkee. Léegi soxor googu moo ko jàpp ak iñaan ba mënta concevoir Ousmane Sonko. Soo waxee mu ne àndatul ak Macky Sall, te ba léegi moom Macky Sall ñoo ànd, parce que jabaru Macky Sall bi moom la jël di ànd ak moom. Góoru mbootaay la fu mu nekk nii. Góoru mbootaay mooy góor yooyu nga xam ne dañuy topp jigéen ñi su ñuy dem xew, ànd ak ñoom, ñu nekk fa di leen waxal, di téel Marème Faye Sall saagam. Ousmane Sonko rek la bañ. Ñàkk na xorom, ñàkk na fayda, iñaan na. Buy wax sax li muy wax doo ko dégg ndax xol bu tàng. Yàkkamti na ñu jàpp Ousmane Sonko tëj ko ci kaso bi, mais dina dee ñu dugal ko ci biir suuf si, moom Moustapha Diakhaté, suul ko, te du gis Ousmane Sonko ci biir prison, incha Allah. Parce que dama mënta concevoir nit ku deful dara nga ne par force dinañ ko tëj. Ay dossiers yoo xamante ni ay fen la, nga ne kii dinañ ko si tëj. Pour lan? Yàq àdduna doomi jàmbur. Ba pare ngeen ne yéen di ngeen am jàmm ci seen àdduna. Yéenewu leen nit ñi lu baax, bëggu leen nit ñi am lu baax. Chaque jour yéen a ngi bëgg nit ñi yàqule. Ah, lu ngeen mënta am rek, bu ko nit amee ngeen ne non, loolu du fi amee. Billahi wallahi wa tallahi, Yàlla képp koo xamante ni texel na la, mbindeef du la mën a fexeel ba àdduna du tukki. Kon genre Moustapha Diakhaté yooyu nga xam ne ay naafeq lañ, nga xam ne dañu ñoo fi njëkk a saaga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne loolu du effacé wu ba àdduna du tukki. Sénégal bu nekkoon réew jullit dëgg boo xam ne dañuy àttee charia, pays islamique, ku noonu day tuub wala ñu dagg baatam, rend nañ ko bu yàgg. Ku noonu mag mu bon la, du mag mu baax, mag mu soxor la, xolam bi bon na, ñuul na. Li Yàlla wax ci Alxuraan rek: fii xulubihim maradun fa zaadahum Allahu marada wa lahum azabun alim bi ma kaanu yaksibun. Seen xol yi dafa feebar, Yàlla dolli leen ci feebar ndax li nga xam ne ñu ngi koy fàggu, te da leen ciy tegal sax mbugal goo xamante ni mbugal gu tara tara tar lay doon. Mooy genre Moustapha Diakhaté yi, ay xale yi doon xeex, 14 xale génn ci àdduna, doon xeex pour démocratie, doon xeex pour liberté, pour état de droit. Te yow nga doon gëmloo nit ñi ne loolu nga doon xeex ba tax ñu dàq la, ne da nga dund injustice, ba créé fi benn mouvement naan xawma ay aar suñu APR. Mujjeewul fenn. Fa nga mujjee mooy jabar ji moo la oo, nga dem fa, ñu am luñ la jox, dugal la ci deal bi, ne la del dem ci presse en ligne bi di saaga Ousmane Sonko. Xeebul benn média nag, fu ne lay dem di taxawaalu, di wax, gémmiñ gi di fuur, ba pare mu taxaw di saaga xale yi nga xam ne c'est des martyrs, seen ay waajur toog di xaar pour que justice soit faite, mu taxaw naan da leen di jéem a saaga. Di mag mu bon, mag mu ñàkk fayda, mag mu alaku, mooy Moustapha Diakhaté. Donc fu may jeexalee mooy Ousmane Sonko bi nga xam ne dañoo wax ne dañ ko bëgg a def mandat d'arrêt parce que signé dematul pour signer ti. Man je suis d'accord pour mu bañ a demati pour signer ti. Fii justice bu ñu fiy respecté laa gisul. Mënuñoo concevoir ñu nekk ci un état de droit ba pare ay nit, ay citoyens yi nekk fa ñuy bafouer seen ay liberté, di piétiner seen ay droit ak seen dignité humaine, parce que ñu ne ñoom ay juge lañ. Mais juge mooy lan? Xanaa ñoom ñooy Yàlla wala ñoom ñooy yonent? Juge daal moom wala magistrat moom moo mën a toog ci dëkk di jël nit, di restreindre ay liberté am, mu di ko teree tukki, ah, xañ ko liberté am, te ci ay fen la koy teg ak ay sos. Mais dossier bii nii ñuy toppee Ousmane Sonko nan dañ ko ciy def sous contrôle judiciaire, mais dossier boobu amul, c'est un dossier qui n'existe pas. Ba pare kii nekk kilifa, nekk maire Ziguinchor, nekk député, nekk chef de parti, ñu ne dañuy restreindre ay liberté am pour bëgg lu neex Macky Sall, ba pare respecté wuñ ko moom, Bëgg moom mu respecté leen, di ko ooloo, di ko signéloo pendant un an ci ay caaxaan, ci ay fen. Ngeen bëgg mu respecté justice boobu. Man justice boobu man respecté wu ma ko, comme ni ko Ousmane Sonko ñàkkee jox cër, man noonu laa ñàkkee jox cër justice boobu, parce que justice boobu dafa waroon a am indépendance, pouvoir boppam la. Beneen pouvoir ñëw teg ko tànk di ko manipuler contre ses adversaires, mu koy nangu. Kon kooku soxlawul ñu koy jox cër. Gis nga, nit boo koy xañ liberté, day fekk mu jar ko, mu def lu ko jar. Mais nit koo xam ne deful, waxul, ngeen comploté ko, complot bi leer nekk ay fen. Mais Mollah Morgun def na reconstitution des faits bi avant moom sax, ñëpp xam nañ nu mu demee, mais moom daf ko gën a leeral, gën ko xóotal. Gis nañ fi ay journalistes d'investigateurs yoo xamante ni, wala journalistes d'investigation yoo xam ne leeral nañ ko mu leer nañ, ñu xam ne c'est que des mensonges, des ay vengeance la. Ñoom Mamour Diallo ñoo jiite vengeance bi ndax 94 milliards yu ñu leen ji. Ba pare juge yooyu noonu téye passeport kilifa gu mag ci Sénégal, il n'est pas n'importe qui, ne ko doo tukki. Ba pare ki jiiñaate moom damul indi ay preuve lu dul moom dañ koy ngemb, muy dem ci presse internationale bi ànd ak des femmes dévergondées, di yàq der, di saaga nit ñi, di xas nit ñi, lu nekk ñu nekk ci. Ñu bëgg ñu toog di seetaan. Ousmane Sonko, la jeunesse est derrière toi. Bul dem fenn naan da ngay dem signé ji, bul signé ji dara. Xeex dafa jot, dañ jàmmaarloo ak ñoom, xeex ak ñoom sur tous les moyens nag. Kenn ootewu fi nag violence wala par tous les moyens, sur tous les plans. Kon kenn ootewu fi violence, waaye violence bi ci ñoom lay jógee. Mënoo wax ne yow yaay justice, ku la neex nga jàpp tëj ci kaso bi gratuitement te deful dara, ba pare nga ne kenn du fippu. Suñu waxee ñu ne ay respecté woo institution yi. Est-ce que justice ñoom dañoo war a toog rek nit ñi di leen jox cër te ñoom duñu jox nit ñi cër? Pour lan? Mais la justice nous doit beaucoup de respect ñun, parce que ñoom ñun lañ fa toogal. La justice est rendue au nom du peuple. Kon justice boobu noonu bu amul fulla, amul fayda, ba benn président ñëw di ko manipuler pour ses propres intérêts, di leen jox ay xaalis, di leen neexal pour ñuy dal ci kaw ay adversaires politiques, di restreindre seen ay liberté, dama ne loolu kenn waru kaa nangu. Résistance dafa war a am, dem ba jeex. Protéger leen nag Ousmane Sonko bu baax a baax. Waaw, bu kenn ñëw di jéem a enlever Ousmane Sonko naan ay signé jiwul, dañ koy jéem a jël def ko, yónnee ko mandat d'arrêt pour jéem ko yóbbu kaso, naan dañ koy humilier. Loolu bu ko kenn nangu. Voilà, parce que kenn warta nangu. Tey dafa am yoo xamante ni il faut nga xeex ko. Gis nga réew yu baax yëpp am justice tey, am démocratie, nekk vraie république, dañoo xeex, dañ ko xeex. Xeex nag du ay dóorante, ay jaase ak ay violence ak ay sànnan, mais da ngay résister, résister, oote révolution, bañ, xeex ba peuple bi gagné. Te loolu dafa war a am Sénégal, parce que ñun dañoo war a dépasser fu ñuy nootee. Lu tax ay nit di ñuy noot, ay nit yu tekkiwul dara, ñoo xamante ni ils représentent rien du tout? Ah, démb duñ woon tous, tey ñu accéder au pouvoir, bëgg a jël nit ñi noot leen, ah, jël justice bi di ko utiliser contre ay honnêtes citoyens. Pour lan? Di dóore ay nit yi manifester, ñu jàpp, yebal seen ay policiers bandits, ñu encagoulé wu, di leen jàpp, di leen duma. Pour lan? Lu tax? Ah, mais loolu dans un état de droit loolu waru faa am. Kon xeex bi dafa war a tar, métti, luñ ci góobee ñu gar ko. Voilà, Ousmane Sonko nag nañ def le tout ba protéger ko, nañ ko protéger bu baax a baax. Dégg ngeen li Sadikh Top wax, nee nañ ci match Sénégal bi lañ bëggoon a jaaree, bàyyi bay gars yi di seetaan match bi, ñu ñëw enlever ko, parce que du bëgguñ ko may fu muy defee déclaration pour o booy génn. Ngeen bett ko, enlever ko, yóbboog, ngeen bàyyi ko mu def déclaration. Ñaar yëpp c'est pareil, parce que Ousmane Sonko bu disparaître, kenn gisatu ko, mooy Sénégal moom Macky Sall dootul amati jàmm moom. C'est pas des menaces, mais Macky Sall mooy kan bay terroriser nit ñi? Mais lu tax mënul may nit ñi jàmm? Ousmane Sonko, Sénégalais yi ñoo ko bëgg, mu ne Sénégalais yi duñ ko fi bëggee, mais moom mooy kan? Kii lañ bëgg, nga ne non, kenn du la fi bëggee, kenn doo fi nekkee dara, di jël ay moyens wu état yi, état bi nga xam ne ñun ñoo ko bokk ñun ñëpp, nga koy xeexee benn doomi aadama. Ma ne loolu ku ko nangu da ngaa ñàkk fayda. Protégeons Ousmane Sonko, sauvons le projet. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.